Oom di yéeg fa la ruugi di jaar ba génn ci sa jëmm ji. Foofu nag nit ki su boobaa tuddatul nit, néew bi lañ ko tuddee, wuy ji na boroomam, amatul ak kenn affaire ku dul Yàlla. Relation bi mu amoon ak nit ñi dagg na, benn relation moo ko dese, mooy digganteem ak boroomam. Te Yàlla nee na fi ngeen jëm si ci man, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Ku jëm si ci man, ku yebu nga bari yiw. Ku jëm si ci man, bu yebu nga bari ay julli. Ku jëm si ci man, na la wóor ni yow mii ku daan julli nga boo jëm see ci man. Sunu Borom nee na ku jëm si ci man, na la wóor ni ku daan julli waxtuy juróom nga. Na la wóor ni ku daawul bokkaale Yàlla nga. Na la wóor ni ku daawul liggéey doomu aadama nga. Na la wóor ni ku daawul fen nga. Na la wóor ni ku maandu woon nga. Bu yi amee, boo jëmsee ci man, sawaral te xam ne maa gën a yàkkamtee dajeek yow. Waaye Yàlla nee na ku sa gannaaw leerul ba nga jëm si ci man te daawoo julli, sunu Borom nee na boo yegsee di nga xam ni maa Yàlla. Ku yëg ku jëm si ci man te daawoo woor, amoo benn ngànt, sa bànneexu bakkan nga topp, Yàlla ni la defal, nga ni ko duma def. Xamoo ni ñu bari ñu dul woor amuñu raison pour bañ a woor. Yàpp Yàlla ak fawee Yàlla ak ñàkk a jox Yàlla cëram moo tax digg bëccëgu weeru koor ñu togg añ, añ ba suur, wan Yàlla ni ko yilifoonu. Sunu Borom ni yàkkamtiw ma, sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw. Su ma dajeek yéen, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, danaa leen àtte kenn par kenn. Comme kenn du ma rëcc, sonn ma. Boo demee Europe, boo fa defee ay bêtises, ñu multu la pour nga war a fay xaalis. Tubaab bi def ni moom yàkkamtiwul, boo fayee baax na, boo fayul baax na, mi ngi lay xaar aéroport boo waree ñibbi. Soo waree ñibbi, ñu ne la am nga fi ay bor, boo ko fayul doo dem. Moo tax Yàlla ni comme yàgg-yàgg damay dajeeg yéen, moo tax yàkkamtiw ma sama digganteeg yéen. Yéen ñi nga xam ne maa leen sant koor, ne maa ko faratal ci xeetu Sayduna Muhammad, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ngeen lànk kandaare ne Yàlla ñun wóoruñu. Luy seen raison? Da ngeen a feebar? Feebarunu. Da ngeen di tukki? Tukki wunu. Ñun daal ay jigéen lañu yoo xam ni dañoo jàpp ni warunoo woor parce que daal sentirunu pour woor. Yàlla ni ku daawul woor, booy dajeeg man nanga ko waaj. Yow mi ma dénk alal, nga war di génnee azaka te respecté woo azaka, bis boo dajeeg man di nga xam ne julli laa santaane woon. Azaka moom moo ko jox ko ñi ko moom. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Moom moo ko génnee ko. Imaginez 1 million nga denc ko at ba at, Yàlla ni la 1 million yi du ma jël 100 000 day bari, du ma jël 50 000 day bari, génneel 25 000 jox ko ñi ñàkk te mérito ko. Boo leen ko joxee mel na ni jox nga ma ko, lii rek laa la sant. Nga ni Yàlla génneew ma azaka, azaka 25 000 génneew ma, mais mën nañ maa woy ci mbooloo ma maye 100 000 mbaa 50 000, mais azaka moom du ma ko génne. Yàlla ni ba nga ñëw. Léegi mbokk yi, imagineel nit su génnee àddina, amatul connexion digganteem ak nit ñi, relation bi ko dese mooy digganteem ak boroomam. Moo tax boo rombee ci sa dund 63 ans, santal Yàlla te xam ni am nga lu Seyduna Muhammad amul. Boo rombee 63 ans ci sa dund, santal Yàlla te xam ni am nga loo xam ni yonent bi amu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla gën a bëgg ci jaam ñi. Bu neexoon Yàlla, yonent bi 100 at lay dund, parce que may na ko yonent Yàlla Noox. Mais pourquoi mu ñëw ba ci yonent bi may ko 63 ans? Yonent bi bi muy faatu màggetul. Seyduna Muhammad bi muy faatu ay soxna yu ndaw la bàyyi. Seydatuna Aïcha amagul doom, xale la.
Yàlla ñëw jël yóbbu. Moom li mu sañ moom rekk a ko sañ, moom sunu borom. Nga romb 63 ans, am nga lu yonent bi amul. Nga juddu gis sa baay, même bu doon un an nga dund ak moom, am nga lu yonent bi amul. Seyduna Muhammad gisul baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey gisul baayam. Ñàkk gi mu ñàkk baay moom yonent bi metti ko, gisul baayam. Mais mu ànd ak yaayam di ziyaare ji armeelu baayam, Yàlla rey yaayam ci yoon wi. Mu tax metti metti yii ngeen di gis, am na ñu leen gën a mettile, te mooy Seyduna Muhammad.